La Cheikh Alxaaji Malik way ne rawatina taalibe cheikh bi nga xam ni moom ziyaada la am. Lilladina ahsanul xusna, bu ma nee am loolu, kon wa ziyaada lu mu mën a am. Góor gi ne kon nag kullu ma lépp loo xam ni mahbubun loo sopp la, li nafsihi boggal ko sa bopp, yuhibbuhu na nga ko bëggal, lahum ñeer say mbokki taalibe. Kay ayaa xabibu, yow soppe bi, ay yow taalibe bi, yasalu amman gaaba wassaqiimu yacuuduhu kadaara wal alimu. Nee na yasalu ngay nemmeeku di laaj amman sa mbokki taalibe yi nga xam ni gaaba faddu nañu, moo xam dañoo tukki wala da nga leen a gëj a gis ci wadifa wi wala da nga leen a gis ci xadratul jumaati, ngay laaj lu leen tënk ak fu ñu dem. Wasaqiimu ku ci feebarit yauduhu nga dem nemmiku ko, nga seet ko. Yépp jullit dina koy def. Kon nag rawatina taalibe Cheikh na Ahmad Tijaani bi. Kaza mu ni lii ma la wax man Cheikh Alxaaji Malik jële ko ci Cheikh na Tijaani, mu ñëw ci Cheikh Alxaaji Omar, ma jël ko di ko leeral. Nee na rawaat la solo alalimu Yàlla. Yàlla lii la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu wax ñu ko, mooy def lu baax, jëf ju baax. Mu ni mubtadiral mulqiyi bisalaami wa bil bashashati wa bil kalaami. Nee na boo gisee sa mbokk taalibe cheikh, bul xaar mu nuyu la, njëkkanteel nuyoo gi. Waaw, njëkkanteel nuyoo gi. Maa ngi mës a dégg Cheikh Alxaaji Maminu Chérif Aydara, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar, muy nettali loolu doxoon diggante Abu Bakrin ak Omar. Mu gis ko nuyuwu ko ba mu mer, foog ni da koo mere, mu dem boole ko. Ñu ni Abu Bakar lu tax? Mu ni comme yow da nga ni ki njëkk a nuyoo moo ëpp yiw ki ñu mujjee nuyu, moo tax ma doon ko bàyyi pour mu njëkk maa nuyu ma fay ko. Nekke Omar comprendre woon, waaye bi yonent bi leeralee comprendre na. Kon mbokk yi, loolu lu ñu jara bàyyi xel la. Kon taalibe Cheikh na Ahmad Tijaani Chérif bi radiyallahu anhu nay njëkkante di nuyoo ak mbokku taalibe cheikham, wa bil bashashati mu ubbil ko xar kanamam, bashashati xar kanamam mu ubbil ko, mu bañ koo fas, wa bil kalaami muy wax ak moom wax yu neex, wax yu doy, wax yu rafet, ndax bëggante gi dafa jaadu. Wa an yara al fadla alayhi lahumu wa talabu rida kadaka yalzamu. Wa an yara muy bañ a gis moom taalibe cheikh bi alfadla ngëneel alayhi bu bàyyi ko bu nekk ci moom, lahum ñeel mbokki taalibe cheikham yi. Maanaam bu leen wan ni ya man nii laa toll, maay lii, maa fi nekk nii, maa am lii, maa leen ëpp lii. Déedéet, bu mu def loolu de. Wa talabu rida sàkku ngërmande boroolam ci istixfaar bi ak salaatu ala nabi bi ak haylala bi ak jawharatul kamaali bi, yalzamu nay taqoo daa iman wa abadan di bëgg ngërmande Yàlla ci loolu. Moo tax mu ni kazaaka naka noonu yalzamu na koy waral. Kon taalibe Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif al Xasani bi dafay waral fu mu toll bëgg ngërmande Yàlla, tax muy fonk beneen mbokk taalibe cheikham bi, di ko jox gëdd, di ko jox cër, di ko jox respect, di ko wàcce wàccuwaayam. Kon taalibe cheikh lii mooy jikkoom, nii la war a mel. Fa tabarakallahu. Moo tax maam Cheikh Alxaaji Malik teg ca ni Cheikh na Tijaani nee na, Cheikh Alxaaji Omar nee na wala yakun muzdaxima al ixwaani fi kulli amrin dunyawiyin waani. Maam Cheikh Alxaaji Malik nee na wala yakun bu mu nekk mukk moom taalibe cheikh bi musdaximal ixwaani di aji raj-raj loo ji ay mbokkam comme taalibe cheikh yu mel ni moom fii amri dunyawiyin, mbiru àdduna kese kese mu koy xëccoog moom, di ca dajeeg ñoom, di ca def muzahama, tancalonto ñoom, tamponte coom. Nee na bu mu ko def mukk, waa ni ndax aji doyadi la moom àdduna, mbiru àdduna waa nin aji doyadi la. Kon gàttan lul ci mbiru àdduna te jëfal Yàlla ci àdduna, ndax bu ëllëgee pay ga mooy ëpp. Rawatina yow taalibe Cheikh na Ahmad Tijaani bi nga xam ne dem nga bëgg werd bi, jàng nga ko, jël nga charte yi, dem nga ci muqaddam mu jox la ko, ngay soog a nekk taalibe cheikh. Tànka demagoo ci muqaddam bu ñu wér ndigalam mu jox la charte yi nga xam ko nangu, mu jox la tariqa bi, nekk goo taalibe cheikh, dangaa sopp rek. Loolu it ñu bàyyi ko xel. Taalibe cheikh dafay wekk mbokk moroomu taalibe cheikham. Yu waqirul kabira day wag mag, yarxamu sagira dafay yërëm xale. Taalibe cheikh su bëggee taalibe cheikham wér te dëgër, Day wekk mag, mag moom nu mu mel Yàlla nee na baax na, jox leen ma. Mu yërëm xale yi, ya'duduhum, mu leen di dëgërloo, di leen dëgërluloo fi dikri rabbina alqadiri, ci fàttaliku Yàlla mi nga xam ne mooy dogal, ñu di ko jox cëram, di ko jox gëddaam, mooy di zikkar suba ak ngoon, di zikkar ixtiyaariyaat yi, di zikkar hayla la yépp ngir rek wut ngërmande Yàlla. Mu teg ca ne wa yataawanu maa al ashaabi ala ishtiyaaqi rabbina alwahaabi. Taalibe Cheikh yataawanu dafay dimbale maa ashaabi, ànd ak ay xaritu mbokki taalibe Cheikh am ya, ala ishtiyaaqi, ci cofeel goo xam ne mi ngi am rabbina, jóge ci sunu borom, alwahaabi kay mayaa. Kon da koy dimbale ci cofeelam, dimbale ko ci alalam, dimbale ko ci bëgg gu mat sëkk, ndax ñoom ñoo bokk kenn ku leen yilif. Kooku mooy Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu. Mu ne kon nag wa kullu ma, lépp loo xam ni fii nekk na ca loola, rida rahmaani, gën mande Yàlla, taalibe cheikh bi na ko takkoo di ko defal mbokk taalibe cheikham. Targibuhum, mu koy bëggloo, di ko xeemem loo, fiihi, ca lu baax loola mooy ngër mande Yàlla, minal ixsaani, di takkoo rafetal jëmale ci mbokk taalibe cheikham. Kay baatu raxiba nag liñ ci waxoon rek, mënoo koo firi tànk xamoo luy jalgati. Bu jalgatee an dawal, raxibtu anka, bëgguma la, raxibtu fiika, bëgg naa la. Bu dee an jëlal, targabuuna an tankixuhunna, jigéen ñi xeemeem nañ ngeen denc leen. Waaw, lu tax jigéen ñi xeemeem ngeen denc leen, ngeen bàyyi fi jigéen ñi di dem ci seen moroomu góor yi? Loolu salte ak jëf ju ñaaw mënu ko weesu. Kon dem leen denc ci jigéen ñi, góor ñi dem leen takk ci jigéen ñi. Sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko iddata marratin. Romb na ci benn àll, benn kéwél woo ko, ni ko: yaa rasulallahi. Mu ne ko: labbayka, wuyu naa la yow mi ma woo te yow mi Yàlla bind. Mu ne: dama bëgg, dama laa bëgg nga ñëw takk ma soxna. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: jërëjëf, laa di raay bopp bi, ni ko fasante naa ak yow kóllëre, waaye Yàlla digaluma may takk ci jur yeeg baahima yi, daf ma digal maag sama njaboot, góor ñi di takk ci jigéen ñi. Waaw, xoolal mbokk yi ak till aw rab bu demee ba mën a wax loolu, yonent bi tontu ko. Kon ki nga xam ni nee na dafay woote ni jullit la ba pare, mu ni man duma takk jigéen am ci moom ay doom, damay uti ku mel ni man ñu ànd maag moom di def lu ñu neex, di def lu ñu saf. Yàlla nee na kooku du nit, kooku génn leen ko ci sama mbooloo, kooku na leen sori, kooku na xam ni torox na àdduna, torox na àllaxira, kooku na xam ni bëgguma lennam man Yàlla, fii ak ma nga ca loola sax ca, man Yàlla pare naa ci moom. Te man Yàlla lu ma pare ci yow, danaa digal sama yonent bi mu pare ci yow. Su yonent bi paree ci yow nag, jullit yi keneen ku la jàppati, keneen ku la dooleelati, keneen ku la dëgëralati, lislaamam moomu jar naa seet. Waaw, nit du gaaw a yéeféerloo nit, nit du gaaw a yéeféerloo nit. Nit yéeféer la ndax def na nangam walla wax na nangam, loolu warul gaaw. Waaye daal ku mel noonu war nañoo seet say mbir, ndax danga cee bokk ba tax nga leen di défendre, ndax danga cee bëgg a bokk ba tax nga leen di défendre, ndax danga ni naa sànni benn kàddu gaa yi coow ko ndax ñu xam ni maa ngi fi, sénégalais laa comme ñoom, ñu dégg ma ndax dama fayoon. Ndax yooyu nga dajale ko, bu dee yooyoo tax réere nga sa bopp. Sa maam Alaaji Mansuur radiyallahu anhu nee na bu la ñépp réeree nga xam sa bopp rek, tedd nga àdduna, tedd nga àllaaxira.